Stand up, please. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up, please. Stand up, please mooy jógal taxaw. Stand up, boo ne "I am standing" mooy maa ngi taxaw, maa ngi taxaw, maanaam tooguma. I am sitting mooy maa ngi toog, waaye I am standing mooy maa ngi taxaw. Stand up mooy jógal taxaw. Stand up, please. Go to my room. Go to my room. Go to the office. Go to the restaurant. Demal sama néeg. Go to my room. Demal sama néeg. Stand up. Go to my room. Demal sama néeg. You know, I want to send you something. Daa am lu mu la bëgg a yónni. I put my phone on the. Rek nga wax nag fi nga ko teg. I put my phone on the. Maa ngi teg sama téléphone bi ci kaw. Bu dee kaw lal ba nga ne on the bed. Bu dee ci kaw ngegenaay gi nga ne on the pillow. Bu dee ci kaw table ji nga ne on the table. I put my phone on the. Ok, maa ngi teg sama téléphone ci kaw. On the, on the, ci kaw. Bring it back to me. Bring it back to me. So give it to me mooy bring it back to me, maanaam jox ma ko, nga indil ma ko, nga indil ma ko, jox ma ko. Give it back to me mooy delloo ma ko. Bring it back to me mooy nga indilaat ma ko. Ok, bring mooy indi. Oh, no one can sleep here. No one can sleep here in the house. I don't know. No one. No one can sleep here. Everybody can sleep. No one. Kenn mënul nelaw fii. Fii boo fi toogee dañ lay yónni rek. Kenn mënul nelaw fii. No one can do that. Loolu kenn mënul ko def. No one can talk to him. Kenn mënul a wax ak moom. No one. No one can sleep here. Kenn mënul fee nelaw. Ok, fii daal, when you are here, you know, you don't sleep. Kenn mënul nelaw fii. No one can sleep here. Give me this, give me that. That's what people say. Give me this, give me that. Ok, fii nag Ali day ñaxtu de, ah. Give me this, give me that. Jox ma lii, jox ma lële. Lii mooy this. Lële luñ mën a joxoñ mooy that. Give me this book, jox ma téere bi. Give me that phone, jox ma téléphone bële. Do you know that? Ndax xam nga loola? Ok. Are you fasting today? Are you fasting today? Are you fasting today? Are you fasting today, Ali? Ndax danga woor tey? Are you fasting? Boo ne "Are you fasting?" mooy ndax danga woor. Ok. I am not fasting. Wooruma de. I am fasting. Dama woor. I will be fasting. Dina woor. Yes, I am fasting. Waaw, dama woor kay. Yes, I am fasting. Waaw, dama woor. Léegi nag boo ne "I am fast" te amul ing bi, mooy tekki ne da nga wax ne dama gaaw. Ok, dama gaaw bokkut ak dama woor. I am fasting mu am ing mooy tekki I am, mooy wax, mooy tekki dama woor. I am fasting. Are you hungry? Are you hungry? Ndax danga xiif? Kana danga xiif? Are you hungry? Kana danga xiif? Ndax danga xiif? What happened? Lan moo xew? Maa ngi lay yónni ngay ñaxtu rek. What are you claiming? Lan ngay ñaxtu? Are you hungry? Ndax danga xiif? No, I am thirsty. Déedéet, xiifuma de, dama mar. No, I am thirsty. Kon gis nga, am nga xiif, am nga koor, am nga mar. Ok, am nga sleep. No, déedéet. I am thirsty. Dama mar. I I want to drink some water. Dama bëgg naan ndox. I need something to drink. Dama soxla dara ngir naan. I need some coffee to drink. Dama bëgg naan café. I am tired. Dama sonn. At what time do we break? Okay. At what time do we break? Break mooy bu fekkente ne dañ ne breakfast, bu fekkee dañ ko kole, mooy firi ndékkee, mais boo leen séparé, break your fast mooy nga dog sa woor. Break time mooy temps bi ngay noppalu. I don't know. Maybe at 7 p.m. I don't know. I don't know. I don't know exactly what time do we take our break. I don't know. Ah, xaw ma de, mën naa am 7 heures, mën naa am. I don't know, but maybe at 7 p.m. Ah, man de xamuma kay, waaye mën naa am ay 7 heures yu. I don't know mooy xamuma. Ok, where is the phone? Where is the phone? I sent you, maa ngi lay yónni. Ngay wax rek, where is the phone? Ana téléphone bi? Where is the phone? Ana téléphone bi? Where is the phone? Ana téléphone bi? Ana sama téléphone? Where is my phone? Ana sa téléphone? Where is your phone? Ok, ana téléphone bi? I sent you the phone. Dama la yónni téléphone bi. Where did you put it? Where did you put it? Fan nga ko teg? Foo ko teg? Where did you put it? Fan nga ko teg? Fan nga teg téléphone bi? Where did you put it? Fan nga ko teg? Ok, fan nga teg téléphone bi? Where are you going? Fan nga jëm? Where did you buy this? Foo jëndee lii? Léegi fii nag dafa am ñaari waxin: check it wala find it on the, maanaam check it on the table wala find it on the table mooy seet ko, xool ko, wala look it. Ok, check it mooy nga xool ko ba léegi. Ok, xool ko ci, check it on the table wala in the room, xool ko ci biir néeg bi. Ba léegi noonu nga mën a waxee ne find it on the table wala in the room. Ok, find wala check, xool ko ci. Ok, mu ngi mel ni téléphone bi ñëw na, mu ne ko here you are. Here you are ci anglais mooy moo ngi nii. Bu fekkee da nga ko tekki mot par mot nag, day nekk here buy tekki fii, you buy tekki yow wala yéen. You are mooy yow yaa di, comme you are Modou, yow la Modou. You are the teacher, yow yaay jàngalekat bi. Ok, here mooy fii, there mooy fële. Here you are mooy moo ngi nii, wala here you go. Ba léegi dañuy wax here you go, moo ngi nii. Ok, buñ lay jox dara, here you go wala here you are. Here you are. Here, bul wax here wala here. Here, here, waxal rek li nga dégg. Here, here you are, here you are, moo ngi nii, téléphone baa ngi nii. But in Ramadan, don't sleep all the day, Ali. In Ramadan or in Ramadan, in the month of Ramadan, don't sleep all the day. Waaye ci Ramadan bi bul di nelaw fan bi yëpp, waxtu wi yëpp bul ko di nelaw, bés bi yëpp bul ko di nelaw. But in the Ramadan, don't sleep all the day. Buñ ne all the day mooy fan bi ci boppam, mais lépp léppi fan bi, all the day. Ok, don't sleep in the morning, bul nelaw ci suba si. Don't talk about people behind their back also. When you are fasting, don't talk about people behind their back because it's prohibited in Islam. Bu fekkee ne danga woor, bul di wax dara ci ginnaaw nit ñi, bul wax dara ci ginnaaw nit. Don't talk about people behind their back. Bul wax dara ci nit ñi ci seeni ginnaaw. Keep quiet. Protect your tongue, protect your foot or your feet and your arm. Don't make a scene in Ramadan also. Don't make a scene.
Don't try to do something that can make a sin or you can get a sin from it. Okay, bul bàkkaaru ci weeru koor. Sin mooy bàkkaar. Forgive me my sin, my God. Yow Yàlla, baal ma samay bàkkaar. Forgive me, baal ma. Forgive me, baal ma. Ok, I need your forgiveness. Soxla naa sa njéggal de, yow Yàlla. I need your forgiveness. And pray on time. And at the pray time, pray on the time, pray on the time wala pray on time. Del julli ca waxtu ba. When you are fasting, bu fekkente ne danga woor. I am fasting, dama woor. You are fasting, yow danga woor. We are fasting, ñun dañoo woor. Pray on time. Ok, pray on time. Buñ ne come on time mooy ñëwal ci waxtu bi. I am on time mooy maa ngi ci waxtu bi. And you read Quran daily. If you can read Quran, don't miss this opportunity. So don't miss this opportunity. Read Quran daily because Quran was revealed in Ramadan. And read Quran daily. Del jàng Alquran ci journée bi if you can read it. And share knowledge with others. Te ngay tasaare xam-xam ci ñeneen ñi wala ak ñeneen ñi. Buñ ne share, share mooy partager, ngay tasaare, maanaam spread, nga tasaare, wisaare. Knowledge, xam-xam. Knowledge, xam-xam. With others, ak ñeneen ñi. Ok, don't hide your knowledge. Bul nëbbu sa xam-xam. So tasaare sa xam-xam, ànd si ak ñeneen ñi. Bye bye.